Moom mooy CEDEAO. CEDEAO googu mu nekk nag une victoire boo xam ne ñu bari jàpp nañu ne victoire diplomatique la, waaye ci wet gi am na ñu jàpp ne itam lii moom du lenn lu dul loo xam jàppal ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall ba tey li nga xamante ki nga xamante ne mooy Diomaye. Abdou ñëw na. Ayca Abdou, dellu si waat na. Abdou, sa dem
bi problème mu technique la woon.
Nag ma ne ko sa dem bi yàgg na nag. Ayca ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy xëy na communiqué officiel boobu yaa ngi ci woon. Am na ñu jàpp ne communiqué officiel boobu mu def tey jii moo waral ñu daal di koy tabb ci bopp CEDEAO. Ñu ci bari jàpp nañu ne ab link la ci diggante Macky Sall ak ay relation mag yi ni mel moo waral tey ñu jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye également daal di koy tabb mu jiite li nga xamante ne moom mooy CEDEAO, jël général Birame Diop mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre des forces armées, moom à son tour daal di koy tabb si bopp commission bu CEDEAO également. Ñu bari jàpp nañ ne yooyu yëpp ay def def la yoo xam ne ci suuf lañ ko réglé. Naka nga dégg mbir moomu? Yow jàpp nga ne li ñëpp di wax rek moo ci nekk wala?
Non, leen li nag analyse par la mooy que président Macky Sall la dalal moo tax ñu nommé ko CEDEAO. Loolu moom analyse parti la. Mais li wóor wóor mooy bu fi Ousmane Sonko tànk mu ngi nekkoon premier ministre, suñu diplomatie réew day gën a nërmeelu. Kon Diomaye Faye du nekk CEDEAO tey.
En tout cas def nañ ay avancé de bi mu fi jógee.
Waaw, général Birame Diop sax moom militaire la, ñoom xam nañ ne nekkul ci affaire politique. Mais bu dee situation réew mi mayul woon président nekk président te dàqul Ousmane Sonko ba pare. Kon Ousmane Sonko, parce que du woon rafet nga fal président Diomaye président CEDEAO ba pare Ousmane Sonko taxaw di xas CEDEAO. Xam nga Diomaye moom, man mu xas CEDEAO, man musuma ko dégg bokk, man na am mas na ko def, mais musuma ko dégg. Yu baree bari Ousmane Sonko ko doon wax. Teef yu baree bari ci réew mi Ousmane Sonko moo ko doon wax.
Waaye ça moom loolu moom leer na, ñëpp dégg nañ ko.
Voilà, yu ci bari moom moo ko doon. Kon si da ngay gis ne jële woon ko fi moo doon ëpp avantage ci moom. Moo tax ma doon sàkk chaque jour nañ ko dàq, nañ ko dàq. Parce que fi mu toog fi day gën a yàq. Su fi toog, su fi nekkoon tey buñ nomee Jomaay ngir parce que moom seetlu sa tukkee dina créer loo xam ne dinañ fàtte tukki Jomaay bi. Tey bu fi nekkoon tey bu ñu defee Jomaay président, dañ gis Sonko contre def beneen genre contre ba, soit mu dal ci kaw CEDEAO, soit mu dal ci kaw yenn kii. Gis nga bi mu fi indee Embalo sax, situation yam Guinée, mu indi fi Embalo sambale naan ay composé. Moo tax man jàpp naa ne fa jëlee moo tax yenn chef d'état yi gën xam ne xale la te niñ ko fale vraiment rafetlu nañ ko, démocratiquement lañ ko élire. Kon kooku tey pour nga def ko CEDEAO dina taaral CEDEAO ba pare. Yeneen i ndam dina ñëw ci kanamu Jomaay, parce que Sonko moo Diomaye Faye. Bu dee plan politique rek, Sonko mooy ki gàllankooroon Diomaye Faye, moo ko tëjoon, fermé ko, parce que du bëgg Jomaay feeñ di doxandoog moom ci tapis bi, di ko kall kalle. Bu Jomaay waxee lii mu wax laa, jékki-jékki dajale ministre yi building, wax lu ko saf. Te Sonko homme de détail la, moom ay affaire détail rek ci lay dox. Te vraiment Jomaay moom bi mu ngi politique daal. Li ma koy wax mooy bul fàtte askan bi.
Parce que ñu bari jàpp nañu ne actuellement moom politique gi jël na devant bu baax a baax ci chaîne, sur la scène.
Waaw, non, moom fi mu ne nii moom actualité bi moom ay fay moom day politique. Ñëpp sax dañuy politique, politiciens yi ñoo amul suñu jot ñoom politique. Ku ci nekk yaa ngi xool defare sa avenir. Sànq fi ma ci yemoon ne la, sànq fi ma ci yemoon bi affaire yi dagg ne la su mënul nekk, su ko leeree du gagné. Macky Sall mooy nekk candidat bu fekk Sall gagné lu ënd na nga ko jël nga dee ko, parce que mooy ëpp, mooy doon am ci moom, mooy ëpp yërmande ci moom, parce que ni Macky Sall def ba Diomaye nekk, Macky Sall fexe ba Diomaye gagné élection yi. Diomaye xam na ko tax ci Sonko moom pare woon na pour ñu dàq élection yi ndax mu bokk.
Ndax mu mën a bokk.
Néew rek. Waaw, xam nga Sonko lii mu jot a woon Diomaye néew mooy bu Diomaye Faye fexe ba so as majorité la am, majorité assemblée nationale la am. Faye kooku bu jotee pouvoir bi nan la war a def Diomaye? Loolu xalaat yi as majorité la bi nga ko fi nommé premier ministre na la ay yoon yoon ci askan bi. Kii bu faloo da lay jàpp dugal ci kaso bi.
Moom xam na loolu. Moo tax fi ne nii Sonko amatul falu ci réew mi, sens bi. Léegi nag fi mu ne nii Sénégal yi mën a def fexe réew mi dal, fexe réew mi am instable, même opposition ak yenn société civile yeeg yooyu fi, tout sauf Sonko la war a doon. Maanaam fii bëgg ay équilibre ak ay rafetal ak lii, tout ça parce que Sonko mooy indi instabilité ci réew mi. Tant que Sonko mu ngi fi, réew mi de stable. Waaw, xaw ma nag yan pexe moom ñu génne ko ci game politique bi, mais tant que mu ngi fi, réew mi du jug ci waxante lu ñaaw, du jug ci tasaaroo. Heure bu fi amee pouvoir, ah, Diomaye Faye li gën a metti moom.
Abdou, ci mbirum Sonko ak Diomaye boobu la ñuy desandi sax ak Assemblée nationale. Xam nga ne président de la République saisir na officiellement les sept sages au Conseil constitutionnel ngir ñu wax ko yan possibilité la am ngir mën a coupler les élections législatives ak les élections locales. Mu mel ne maanaam nu mu ko boolee la bëgg def ko benn élection. Kon est-ce que mënuñ ci déggee ne mu ngi ci tànku tas Assemblée nationale ci buñ ca àggee, waaye bala ñu ca àgg mu suspendre ko comme ni ko article 52 bu suñu constitution mayee?
Waaw, man jàpp naa ne Assemblée nationale buñ def buy wane ne dañoo bëgg a gàllankoor wala dañoo bëgg a laal dara ci intérêt am, yaakaar moom suspendre ko moom, loolu fooguma ko. Te assemblée moom jortu naa ne décembre dañ koy tas. Man dama yaakaar assemblée dinañ ko tas décembre, te la ciy topp, est-ce que du buñ tasee décembre duñ convoqué
Ousmane Sonko?
Loolu daal xam naa ne waaw, njortu naa ko buñ ko tasee décembre. Ragal naa ne ci biir janvier bi dinañ convoqué Ousmane Sonko, am luñ li ci problème ci ay problème am, parce que Ousmane moom ah fala, mais njortu naa ne décembre dina ko tas, te janvier ba moytul dinañ convoqué Ousmane Sonko. Waaw, loolu
En tout cas li xeeñ niroo nag Tasuk assemblée, waaye niroo na ko, parce que bu président demee bay laaj ndax dina mën a coupler les élections, ça laisse entendre que peut-être assemblée bii ñu nekk nii moom du dem, ak lu mënti am da koy tas incha Allah.
bokk na ci li ma njort.
Loolu moom ñu bari ay borom xam-xam yàgg nañ ko wax.
Non, da koy tas. Da ko war a tas sax. Non, da ko war a tas parce que assemblée bi ak kii lañ fa bëgg a nekkee, nu mu tëdd sax, assemblée bi ñoom dañ faa bëgg a nekkee fayanto, jaay doole, gati luwaay, di xeex ak Jomaay. Loolu lañ fa bëgg a nekkee, te majorité bañ koy wut Diomaye Faye taxoon. Léegi nag Diomaye Faye li mu mën a def mooy tas assemblée, wut coalition bu dëgër boo xam ne dina ci ànd ak te gis nga opposition bi ñi fi nekk, ñenn ñi nañ ñu respecté. Xam nga lu tax? Bi yëpp ñu ngi négocier ak Diomaye Faye, da ngeen ko
Opposant yi.
Ñi ngi négocier ak Diomaye. Waaw, te ku la ciy woo xaaj bi laa waxuma ñëpp de, bu ma dama ñu ci dama ne xaaj bi boo leen xaajee ci digg bi ñi ngi négocier Diomaye Faye. Ñenn ñi am na ci ko ba toog ak Diomaye, dafa dem ba ci biir dute ñaari xel, parce que moom ministre de l'Économie et des Finances lañ ko waroon a def, moom mu dem fa di wax yeneen i wax ba ndaje ma yàqu. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi jaar ci mi bi, ñenn ñi ngi jaar ci ñeneen, mais ba ñëwee di génn di gëmloo que ne waaw di non man faatu da waxantoo, bu ñëwee dañuy gëmloo askan bi ka ne ñun négocier wu ñu Diomaye yam nangam nangam. Gëmuñu ko de, waxuma ñëpp bi laa wax, gëmuñu ko. Gëmuñu loolu. Xaaj bi yëpp bëgg nañ ànd ak Diomaye Faye. Lan élection locale yi di ñëw, xaaj bi dañoo bëgg am ay mairie, dañoo bëgg gis nga transhumance yi ngay gis nii, xaaj bi dem ñëpp ku ci téye commune ba nga yor, parti au pouvoir mu jàppale la, commune ba nga yor nga mën ko téye. Politique suñu kaw quoi, parce que ñun moom ñooy perdant yi, ñoom dañuy politique, ñi ngi xool seeni intérêt dañ bëgg a jël def ñu dañu jéem a sël seen maafe quoi, ni ko Thierno Diop di waxee. Ñi ngi négocier ak Diomaye Faye pour mën a dem parti au pouvoir.
En tout cas situation bu compliqué la. Ñu dugg ci directeurs généraux yi nga xamante ne nekkoon nañu fi peut-être ci biir 2 at yi ci bi Ousmane Sonko.